Auzu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi jaare kilifa yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér, di leen jox seen wàccuwaay itam. Ñun la Abdou Khadir Dia, nekk médecin, bokk ci waa kër Serigne Issakha Mbacké, bokk ci groupe Matlaboul Chifa itam, bokk ci ñiy taxawu mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi ci seen wàllu wér-gi-yaram, rawatina ci liggéey bi nga xamante ne bi sëriñ bi mi ngi koy def foofu ci Touba ngir jëm jàppandalal nit ñi ci seen wàllu tawat yi nga xamante ni ñi ngi dund ak ñoom te xëy na amaana amuñ yenn moyens yi pour faju ak ñu xaw a néew doole ci wàllu taxawaay. Nga xamante ne bi ñu bokk ci nga xamante ne bi ñoom ñooy koy féetee ci côté boobu ngir wàllu wér-gu-yaram jullit yi. Tey nag ñu ñëwoon ngir indi benn information ak jàllale màggal gi nga xamante ne bi waa kër Serigne Cheikh Thioro Ibnu Sëñ Baara ñi ngi koy waajal, jàpp ko le 15 bi ñu jëm. Njabootam gi di ko waajal ci njiitalu Serigne Bassirou Mbacké. Ñu jagleel ko woon nag ak doon ci sargal suñu kilifa Serigne Issakha Mbacké, nga xam ne muy def liggéey bu am solo lool foofu ci Touba. Ñu jàppoon ko le 15 mi nag. Sëriñ bi nag amoon yéene moom itam amal ci ab taxawaay comme ni mu ko doon defee saa su nekk foofu ci Touba, nga xam ne màggalu kilifa yëpp doon na fa amal ab taxawaay lu demee ne ay consultation gratuite ak boole ko di maye ay garab itam ci ñëpp ñi nga xamante ne bi ñu ngi fay ñëw te yittewoo ko, nga xamante ne bi dañ koy amal foofu Touba. Defoon nañ tam, demoon nañ Poroxaan itam amal fa lu mel noonu, Daaru Muxti itam dem nañ fa def fa lu mel noonu, ak ni mu koy amalee saa su nekk rek ci foofu noonu ca daara ji, ci kër ga foofu ci Daaru Minam. Bi nag mu amoon ci ab taxawaay bu xaw a particulier, ndax ñoom dañ ko jagleel bés bi di ko ci sargal. Moom tam mu amoon yéene comme taxawaay yooyu doon ci am rek, bii tam mu amaat ci taxawaay boobu noonu, nga xam ne bëgg na faa amal consultation gratuite bi, boole ko garab yi nga xamante dañ ko fay maye. Incha Allah moom tam mu am yéene ñëw ànd ko waa groupe Matlaboul Chifa yëpp, ñëw taxawu mbokku jullit yi, mbokku taalib yi, rawatina waa Touba, ànd koog waa kër Serigne Cheikh Thioro yi si jiitalu Serigne Bassirou, ànd koog ñoom itam. Ñu si woo ñëpp rek, képp nga xam ne mi ngi dégg suñu kàddu rek, ñu leen di wax ne incha Allah rabbi bu le 15 si màggal ga amoon nañ fa yéene, sëriñ bi amoon na fa, am na yéene taxawal fa consultation gratuite comme ni mu ko doon amalee, boole ko ak di ko maye ay garab ngir ñi nga xamante ne bii dañuy am tawat saa su nekk di dox ak ñoom te amaana amuñ kàttan gi pour mën cee dem fañ war a dem. Ñu leen di xamal ne képp ku fa ñëw incha Allah bépp taw bu fa indi rek dinañ ko ko xoolal, toppal ko ko, jox ko ay saafara yu ko mën a saafara, ba pare di ko suivre itam ba mu am si tawféex comme niñ ko doon amalee ci consultation yi la jàll yëpp ci màggal yi. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp, képp ku dégg suñu kàddu rek, incha Allah rabbi le 15 ci bésu màggal gi, màggalu Serigne Cheikh Thioro bi, ñu ngi leen ciy woo, di leen wax ne képp ku am taw boo xam ne mi ngi soo xam moom te di ko doxaale boobu ba léegi amu ci saafara, incha Allah bu ñëwee foofu ci kàttanu suñu borom dinañ ko ko xoolal, toppal ko ko ba lépp lu ci war itam ñu teg ko ci yoon, nga xamante ne bi dina ko mën a dimbali incha Allah rabbi ba mu mën a delloo ak wér-gu-yaram ci kàttanu Yàlla. Ñu ngi leen di jaar.